Yaa ngi koy fàttaliku.
Ma Woo audio MC Niass, déggoo li ma la wax.
Fàttaliku, waaw.
Waaye yow ku coppati joxe la di. Loo fa dégg?
Nga ne amu ci dara.
Loo fa dégg ti coppati joxe, coppati daaw de nga fa dégg joxe. Tonton kee ñam na, tonton kee mos na, tonton kee coppati na, kee leb na, kee fàtte naa fayeeku. Ñii duñ sarax silib.
Ci saraxe.
Ca ka nekkoon këram, lan la waxoon? Avocat ba waxul woon ne kaka téye woon kan la, nu mu tuddati waay?
Kan ci?
Fumiste ba, association fumiste wala nan tudd?
Gabriel Kane, Féministe la.
Waaw. Xaw ma féministe, xaw ma fumiste. Fumiste ba ko téye woon, lan la wax? Newuloon ne avocat ba da ko doon bëgg a violé. Avocat ba jiiñ ñu koon viol ca France. Tubaarkàlla, moom mu jiiñ ñu Ousmane Sonko viol. Mais nañ saraxa silib. Ñii luy seen problème? Duñ saraxa silib. Ku ne bëgg a jiiñ sa borom viol. Audio MC Niass leeral na. Tonton kële ñëw na, kee ñam na, ku ñëw Ousmane Sonko ñaaw bàjjan, nga ne ko yow kooku la violé, tegal la ñaari pistolet, ngeen wër di jënd kele, di jaar nduuli paraan, jaar feneel gaaw fu na ngeen jaar fa, bëgg a tuumaal doomu jàmbur ji. Yàllaay kun fa yakun. Nee naa la Ousmane Sonko bu nekkul woon tey, lii ko Yàlla defal, politicien day bind di xaatim di ñaan. Yàlla suñu borom moo ko defal, da ko wàccee waaleeg bopp borom xaybu la, borom bopp la, borom baatin la, borom bashira la. Yàlla suñu borom moo ko defal.
Moom Ousmane Sonko.
Moo lay war a tuuma bi yépp ubbiltuwaat, daanuwaat seen kaw ñépp. Te maa la ko aji dina wax aji gis nga lu koy teree dugg kaso.
Dama la seeti woon sa kër. Ngoone ci ay ginnaaw nga ne ma ñi daan dal ci kaw Ousmane Sonko wala ñu koy wax ju ñaaw, jamono dina dox ba ñoom ñooy nekk ci jafe-jafe. Dafa mel ni ci lañ nekk nii.
Ci la ñu nekk. Mooy li ma lay wax. Kan nga mës a gis mu affronté Ousmane Sonko? Limbal ma ci kenn rek. Xam nga booy wax ne ñi def Ousmane Sonko, su ko defee mbir mi dellusiwaat seen kaw. Su ñi nga xam ne nag tolof tolof dal na leen, dama lay laaj ñan ñoo def Ousmane Sonko, wala ñan ñoo mës a wax Ousmane Sonko ju ñaaw, wala ñan ñoo mës a diffamer Ousmane Sonko te musiba dalu leen? Ousmane Sonko gisagoo fi kenn comme plainte.
Moo jaaxal. Déedéet.
Kan nga mës a gis kuy def Ousmane Sonko lu ñaaw te musiba dalu la, baatinam duma la? Te neewoon naa la ay rawaanu Ousmane Sonko duñu baale. Ay maamam ay wàlli wàlli yaabe la, ay maamam ay serna serna be lañ. Tubaarkàlla macha Allah. Tey boo demee ëtt kër maamam, tubaarkàlla, nga xam ne maamam ay kilifa la boo xam ne dafa àndoon ay jinne kilifa.
Moom.